Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Monsieur le préfet Sëriñ Mouhamadou Mansour Diallo, ñoo ngi lay nuyu ci turu Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne mooy sunu kilifa te waral jataay bii, di la dalal jàmm ci këram fii ci Touba Madiyana, di dëkk waajuram, di rafetlu lool sa teewaay ci barab bi. Xam nañ ne jamono ñuy nekk amu leen jot, seen temps xat na lool ndax xew-xew yi. Kon boo déggee lu mel nii, rawatina li nga déggoo ci moom, mu jaral la bàyyi sa yitte yëpp, bàyyi sa liggéey yëpp,
Nu bokk déglu sëñ bi tuuti rek ngir jëmmi sëñ Tuubaa.
ñëw teew fi ngir seere jëfam ji. Loolu lu mu yëg la. Mi ngi la ci sant bu baax a baax. Di sant it monsieur le maire, secrétaire général di sëñ Pape Sarr, nga xam ne bu fi teewee day mel ne teewal na fi sëñ Abdou Lahad Ka ak conseil municipal bu Touba yëpp. Moom nag bépp jéego boo xam ne seqi na ko, jubluwaay ba la ca nëbb ak la ca feeñ lépp mooy liggéey sëñ Touba ak sàkk ngërëm mooy jubluwaayam. Waaye xam ngeen ne nii ni ko ñëpp xamee ak xew-xew bi am te coow yu bari ci lool, te ku ne xam ne ne li xew jógewul ci kenn ku dul sunu borom, te dara waral ko lu dul nag ñun ñoo jëf li tax sunu borom teg na ko, te muy mbugal wala natt luñ ci mën a doon rek, ñëpp maase nañ xam ci ne xam ne ci Yàlla la jóge. Waaye ñëpp maase nañ xam ci ne it, wala jullit ñëpp maase nañ nangu ne mbugal mi la ko waral ci ñun la, mooy bàyyi guñ bàyyi ndigal sunu borom mi, bàyyi yoon ba mu ñu jaar la woon, jaar ci yeneen yoon, jaar ci yeneen yoon. Loolu nag fu mu masaa amee jamono ba àgg fi mu àgg, sunu borom dana wane boppam ngir delloo suñu, ngir ñu fàttaliku ko, ngir nag bala ñoo àgg fa nga xam ne fàttaliku fa wala dellu duñu amal njariñ. Xam ngeen ne ñu ngi wax ci alxuraan naan na ngeen dellu seen na ngeen dellu si man, fàttaliku ma. Te dellu suñu borom nag mooy nga xam yoon yem la rëddal nga jaar ca, yoon yem la tere nga sori ko. Moo tax mu ne na ngeen dellu si ci man mi leen bind, wàcce leen fi, fàttaliku ma. Bu ngeen ko deful, bis dana ñëw ma teg leen mbugal moo xam ne fu ngeen yaakaar ndimbal, bu ngeen demee du ngeen ko fekk. Te loolu ku ne xam ne ñu ngi ci jamonoom. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum al-azaabu summa laa tunsarun. Te loolu moom la ñuy dund. Te li ci gën a yéeme mooy sunu boroom lu mu wax lu mu sew sew rek, boo ko xoolee da nga ko gis. Summa laa tunsarun jooju, boo xoolee lii xew nga xam ne lu mel ni bu masaan xew, ñañ gën a yaakaar ci ñëw ndimbal muy réew yi ëpp doole, day mel ne sunu borom fa la ko commencé, fa la commencé ba ñoom ñu jaaxle ba batal seen bopp. Kon nag ñun ñu néew doole xam nañ ne ndimbal loolu moom yaakaaruñu ko fenn ful ci Yàlla. Kon nag Sëriñ Abdou Samad wax na ne mi ngi fàttali boppam, di fàttali mbokki taalib yëpp, di fàttali mbokki jullit yëpp, ñu dellu sunu borom, tuubal ko, jéggalu ko, te nag jéem a jaar ci yoon wi nga xam ne moom lañu rëddal ñu jaar ci. Loolu daal nee na mi ngi ci soññ ñëpp. Nee na mi ngi nuyu nag ahlu Qur'aan ñi fi teew, nga xam ne ñoom ñooy ay bokkam, ñooy ay wéttalam, ñooy léppam. Moom ku ko xam xam ne ay yëngoom yëpp, wax naa ko léegi, liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ci jublu. Waaye ci biir liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi tool bi dafa yaatu, waaye waar wu mu ci tànn te doon na ko ci waajuram mooy alxuraan. Lépp lu mu laal alxuraan lu ne laal na ko, lépp lu mas a yëngal alxuraan lu ne yëngal na ko. Loolu yaakaar naa sëriñ ñi fi yëkkati kàddu ñëpp, commencé ko sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo leen jiite, loolu feeñee ci. Moo tax mi ngi leen sant di leen gërëm ci teewaay bi nga xam ne teew nañ ko ci barab bi, wuy si wooteem bii. Nee na nag li nga xam ne moo waral mu jëf-jëf ji day roy rek ak topp ndigalul ki nga xam ne ñun ñëpp moom lañu war a topp, ñun ñëpp moom lañu war a roy, ñun ñëpp moom lañu war a déglu, Mooy ki nga xam ne moo fi nekk Seex Xaadim Cheikh Ahmadou Mountakha. Xam ngeen ne bii li xewee ñun ñëpp xam nañ ne bu dee pas-pas, bu dee wéetal sëriñ bi, bu dee xam sëriñ bi, kenn jiitu ko ci. Te lu sëriñ bi wax xam na ko te gëm na ko. Kon Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne moom fàggu na lépp, ñaan na lépp. Xam ngeen ne bi mu fi nekk yu mel nii basaan xew bari na ci yoo xam ne daawut agsi ci jaam ñi, te loolu moom mooy ñaan sunu borom, sunu borom teg ko ko mu tegoo ko. Booleeg nag ay ñaan ñaan yu dul jeex. Waaye ñaan yooyu nag ni ko monsieur le préfet waxee léegi rek, natt bi wuñu Sëriñ Tuubaa moom lu mu ñaan lu ne am na. Ndax koo xam ne wax na ne moom balaa ñaan sunu borom, sunu borom daf koy may ba won ko mosoo koo ñaan. Waaye ku ne xam na ne teewul waxtu ne day sàmmonte teg yi nii dox diggante boromam. Ba bu ñaanee ba Yàlla may ko it day jaar ci asbaab yi nga xam ne ci la ab jaam war a jaar ba ñaan nga nangu. Ngeen ne bare na loolu lu mu ñaan ci xasida rek Matlabul Fawzayni, façon ñaan yu ne, façon lu ne ñaan na ko ci dëkk bi. Wan fil waba wal balaaya kullaha anha wa tayyib surbaha wa aklaha, mu ngi koy wax yu mel nii moo taxoon. Waaye nag loolu man jàpp naa ne benn taalibe amul pas-pasam du ko may muy sikk sàkka ci ne lii fi xew ñaan mën na ko fi jële. Benn taalibe amul pas-pas mënu koo am, rawatina bu gis bu xam li sëriñ bi wax. Waaye nag jaar ci teggi ni noonu ma ko ñaanee ci balaa sunu borom musal ko ci dëkk bi. Mën nañ ci jël benn exemple rek ci lim ñaanoon ci jumaam ji. Xam ngeen ne bi ko sunu borom may boobu mi ngi Gabon, mu wax ne Yàlla may na ko bu wan ko nuy mel. Bokk na ca wax yam waxoon ba nga koy santaane mooy képp koo xam ne sikk am nga sikk sàkk ci ne jumaa ji ma sunu borom may ba ma gis ko du am ngir jafe-jafe jamono, nee na kooka ku réer la. Waaye bi ko sunu borom mayee bi mu dikkee dafa jaar ci ni ma ko waxee léegi rek, fi mu war a jaar ba loolu am ci wàllu saahir, mooy dafa demande autorisation ci tubaab bi, génne alalam, sase, joxe ndigal ba ni jumaa ji taxawee. Te gis ngeen nag jàng jafe-jafe yi am yëpp fa ci Cheikh Moussa jaar ak tubaab yi, ngir ngeen xam ne kon bu sëñ bi doy la woon rek ne sunu borom may na ko ba mu teg ci bëtam, loolu toog toog kon du sotti. Kon nag yaakaar naa yoon wi mooy li Cheikh Mouhamadou Mountakha def. Xam ngeen ni bi li xewee la njëkk a def mooy santaane ñëpp ñu maase jàng Alxuraan, ñaan sunu borom, sàkk sarax, tuub, jéggulu ko. Loolu njëkk santaane muy buntu ba. Waaye yemu ca, mu génnee alalam joxe ko ngir ñu xeex ca jàngoro ji. Waaye yemu ci nag, mu def la ëpp solo te gën a foor, mooy mu joxe ndigal taalibe bi yëpp nañ déglu docteur yi ak ñi nga xam ne ñoo yor loolu, ba ndigal li ñu santaane ak tegtal li ñu joxe ñu jaar ci. Loolu yaakaar naa mooy yoon wi nga xam ne taalibe yëpp ci lañu war a jaar. Waaye yaakaar naa ne coow li ak wax ji jëru ko. Yoon woowu nag Sëriñ Abdou Samad ci la soobu ngir jëfe ndigal Cheikh Ahmadou Mountakha ak ngir roy ci moom mi nga xam ne ñun ñëpp ci moom la ñu war a roy. Moo tax mu jël ndimbal yi nga xam ne jël na ko tey jagleel ko daara Alxuraan yi, ni ma ko waxee léegi. Tool bi yaatu na lool, taalib bu mu sopp ak wet gu la ci sopp mën nga caa jàppe, waaye moom dafa tànn ci biir toolu Sëriñ Tuubaa bi daara Alxuraan yi nga xam ne lépp lu muy def ni ma ko waxee léegi, ñoom la ci jiital, ñoom la ci àndal. Moo tax bi li amee it, ginnaaw bi ñu ci amee ndigal Cheikh Ahmadou Mountakha, ndax ndigal li mu joxe na ko ba ñëpp war ko jëf, waaye teewut it da koo yëgalaat, sàkkuwaat ci ndigal boppam ba mu jox ko ci ndigal, rafetlu ko lool. Bi loolu amee nee na mu jokkoo ci ak ñi nga xam ne ñooy saytu daara yi, ndax mënoon naa tànn ay daara, am na sax ay daara yu ko jege yu mu xam, waaye dafa bëgg lépp tegu ci yoon. Moo tax mu jokkoo ci ñi nga xam ne ñoo yor daara yi di ko saytu, jiital sëñ Xaadi Jaxate, jël na fi kàddu léegi, ngir ñoom ñu xool yoon wa nga xam ne moo gën ak ña ko gën a yeyoo mu jaare ko foofa. Noonu la def ba liggéey bañ ci war a def bépp ñu def ko ba jébbal ko ko. Moo tax tey jii moo woon leen ngir jébbale loolu. Woote gi it ak wane gi jublu ci rek lu dul mboolem ku mu bokkal Sëriñ Tuubaa ak mboolem ku ci pas-pas wala ci dara ñu ànd xam ne lii mooy yoon wi Cheikh Mouhamadou Mountakha santaane, yoon wi la ñëpp war a jaar, mooy te ya ca jiitu nag mooy daara yi nga xam ne ñoo ci gën a lot, gën ko yooyu. Kon nag loolu moo doon taxawaayam. Di la Seeral nii ne moom ci boppam moo bëggoon teew ci jotaay bi, jëlal fi bopp kàddoom, jotli boppam ay cantam ak i ngërëmam. Waaye xëy na xat-xat moo tax mu yebal ñu, doonte ñun mënuñu ko wut, waaye dañuy seere lañ doon rek seen teewaay, nekk seere ci liggéey bi. Kon ñu ngi dellu sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf. Kon ñu tàllal ñu ñaan. Ñu nangu ñaan amin. Ñun ñëpp nu fas mbas mi jóge ci réew mi ak meneen réew. Amin.